Ak Cheikh Saalihu Mbacké radiyallahu taala anhu mi nga xam ni fépp fu lu baax nekk ci adduna bi tey jii wala ci Sénégal réew mi, loxoom ma nga ci. Ndax mënoo gis fukki nit yoo xam ne ña ngay def lu baax te loxoom génn ci. Lépp lu ngeen gis rek ci lu baax dugal na ca loxoom. Ba loolu moo waraloon fépp foo dem ci àdduna am njàngaleem àgg na fa ak defaram àgg na fa. Loola nag moo waral njabootam gu tedd gii di Cheikh Abdoul Khadir ak Cheikh Mouhamadul Mourtada toog fi ci ndigalul seen kilifa Cheikh Saliou Mbacké, muy jotaay boo xam ni jotaay bu neex la, ndax di def lu baax say kilifa nekk ci seen biir di leen soññ, loolu tawfeex la. Te ku xool seen jëmm yi ak seen jotaay bi xam ni Cheikh Saliou Mbacké ku Yàlla sunu borom may la. Dama jëlale ay doomam, waaye ñam defar rek koo ci gis rek da nga am mbégte, da nga am xol bu leer, da nga am xol boo xam ni da nga am yéene topp suñu borom ngir li ko fi suñu borom indee woon da koo matal, rôle ba mission ba da koo matal sëkk. Kon tey jii ñu fas yéenee dalal benn boroom xam-xam boo xam ni miin nañ ko ak Cheikh Mouhamadoul Mokhtar Kébé, di muhaadir, di conférencier bu mag. Yaakaar naa ak liggéeyam ci réew mi ak ci jotaay yi ak ci ndaje yu mel nii miin nañ ko, muy boroom xam-xam boo xam ni yitteem yépp mooy tasaare diine di tasaare lislaam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allimna rabbana ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna ilma. Wa ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nangu sant Yàlla bu baax, moom mi ñu defal tawféex, defal ñu xéewal beenu bokk ci jotaay bu barkeel bi. Du ko ñaan mu nangul ñu taxawaay, ful li mu nuy fay ci jëf yu baax yi ñuy def ci koor bi. Di nuyu kilifa yi fi teew taaral jotaay bu mel nii, sëñ Cheikh Abdul Qadir Saleh Mbacké, sëñ Cheikh Mourtada Saleh Mbacké. Bu nu leen joxee sunu nuyoo, ñu jaaralal ñu sunu ziyaara ci Sëriñ Cheikh, mu yeggal ñu ko ci xalif bi Cheikh Muntaka Mbacké. Tomb bii nu bëgg a waxtaane nag, tomb la boo xam ni am na solo ci réew mi, mais am na solo ci àdduna bi. Ndax bu fekkee ne àdduna bi am na lu ko màndargaal, bokk na ci li ko màndargaal ñàkk dal ak yëngatu bu metti. Dëkk yi amoon yëngatu, yëngatu bi yokku na. Dëkk yi nga xam ne sax ci dal lañu leen xame, léeg-léeg am ñàkk dal gu jaaxal ñi ko bokk, ba léeg-léeg ñu di ko utal prix yu bari. Léeg-léeg ñu tombe ci prix mu baax, léeg-léeg duñu tombe ci prix mu baax. Waaye li ñépp seetlu mooy ñàkk dal gi moom léeg-léeg mu am ba léeg-léeg mu jéggi sax dayo ci façon boo xam ni dana jaaxal ñu bari. Loolu ñépp am nañ ci sas, waaye kilifteefu lislaam gi seen sas daf ci gën a feddaliku.
Te ñoom rekk sax ñoo am saafara si, ndax bu fekkee ne kilifteef dafa am jeexital ci njaboot, dañuy wax ne kilifteefu lislaam moom la jeexitalam gën a xóot, ndax yi kilifteef di def moom dana ko def ci sañ-sañ ak ci wéttali, waaye dafa yegg foo xam ne fii kilifteef bu dul kilifteefu diine du fa yegg, mooy dafay jeexital ci ruux. Te nit lu yegg ci ruuxam rekk mun na ko yëngal ci dimension boo xam ne du yegg feneen. Dañuy wax ne yiy motiver doomu aadama ngir mu jëf bari na, waaye yiy xiirtal doomu aadama ci jëf yépp, li ci gën a xóot ëpp ci jeexital mooy li nga xam ni ci diine la jóge di dem ci ruux. Ndax lu yegg ci ruuxu doomu aadama rekk day yegg ci léppam, daf koy moom di ko defloo ci bu sañee ak bu sañul. Moo tax lii nuy waxtaane nii muy daluk réew mi walla daluk àdduna sax bu la neexee, lan la ci kilifteefu diine di mën a def ngir loolu gën a jàppandal. Ñun dañuy wax ne dal walla jàmm bu la neexee ci xéewalu Yàlla yu mag yi la bokk, nga xam ni ku ko am, am nga xéewal gu rëy, ku ko ñàkk itam di nga yëg ni ñàkk nga xéewal gu rëy. Te dañuy wax ne ñaar yi fi doomu aadama di def yépp ci kaw suuf, mu di jaamu Yàlla ci ni nu koy waxe, ak dundal suuf, saytu ko ngir nekkinu doomu aadama jàppandal, ñu tuddee ko al ibadatu wal umran. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Nga xam ni jullit bu xëyee ci ñaari lef yooyu rekk lay yëngatu: lefu digganteem ak boroomam mu rafetal ko, lefu ñaareel bi mooy pénc mi nga xam ne ci la bokk te Yàlla wàcce fi xéewal yoo xam ni kenn ku ne mën na dund ci xéewal yooyu ba mu doy ci yow sëkk. Nan la ñuy fexe ba loolu jàppandal? Ñu tuddee ko al umran. Dañuy wax ne ñaar yooyu bu mu ci mën a doon, sarta la ngir mu mën a dox, ak dal am, jàmm am. Bu dal amul, yokkute réew du am. Bu jàmm amul aussi, jaamu Yàlla gu ñu tal du yomb. Moo tax Borom bi, bi muy soññu waa Quraysh ngir ñu delloo ko njukkal, jaamu ko, li mu leen soññoo mooy xéewal gu mag googu mu leen defal, te xéewal googu li leen wër yépp amuñ ko. Falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Mu ne leen yéen a ngi ci keppaar goo xam ni ñi leen wër kenn xelam dalul, kenn amul jàmm. Yéen seen xel dal na, am ngeen jàmm.
Bokku leen ci xeex, kenn attaqué wu leen. Yéen a ngi ci désert boo xam ni dara saxu fi, waaye seen dund doy na sëkk. Bon, lu tee ngeen delloo ki leen defal loolu njukkal te jaamu ko? Donc xéewal gi mu leen soññoo, nga xam ni mooy xéewal gu mag gi nga xam ne moo leen ko defal, ñaari xéewal la: mooy xéewalu jàppandalu dundin ak xéewalu jàmm ak dal gi nga xam ne ci xéewal yu mag yi la. Bokk yi, jàmm ak dal ci jubluwaay yu mag yi nga xam ne mooy jubluwaayu diine la. Diine ji li mu bëgg a amal, ñu tudde ko almaqasid, ay jubluwaay yu mag. Benn ci jubluwaay yu mag yooyu nga xam ni daf ko bëgg a amal, Yàlla yebal ci ay yonent, wàcce ci ay téere, tëral ci ay tëralin yu ñu war a topp ak yu ñu war a bàyyi. Loolu lépp mooy nu am pénc wala keppaar wala dëkk boo xam ne bi bu dal la. Mu mel ni dëkk boobu, keppaar googu, pecc moomu, pour mu dal mooy kenn ku ne li nga moom, sa àq ñu jox la ko, la war a tegu ci kaw ci sa tegandaay ñu teg ko ci sa kaw. Loolu bu amee, dal day am, jàmm day am, déggoo day am. Moo tax Borom bi di wax naan: laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna maahum alkitaaba wal mizaana li yaquuma annaasu bil qisti. Nee na yonente yi defar pénc rek laa leen yebale. Li nuy jàngale lépp pour nit ñi am comportement bu tax ñu am jikko joo xam ne ji day tax dëkkin wi ànd ak dal, ànd ak jàmm. Te loolu mooy li ñu tuddee alqist, mooy maandute goo xam ni kenn ku ci ne li nga moom dana yëg sa ci yow, kenn ku ne li war a tegu ci kaw ci tegandaayu ku jàdd dana tegu ci sa kaw. Loolu mooy mission wu yonante yi, loolu mooy jubluwaayu diine, loolu mooy taxawaayu kilifteefu lislaam. Ndax ñoom ñoo donn yonante yi ci mission, ñoo donn yonante yi ci taxawaay. Baat boobu boo ko doon seet ci Alquran, jotaay bi du ko maye, mais ci jëflante diggante yu bari, Borom bi daf koy tudd di ko fàttali: wa an taqumu lil yatama bil qist, ah, yaa qawma awful kayla wal mizana bil qist. Bu demee ci fi ñuy defarante digg yi, diggante yi, bu conflit amee, mu andiwaat ko. Loolu mooy mat goo xam ne gi mat gu mat sëkk la ci pénc bee nga xam ni yëngatu ngir mer du am, yëngatu ngir siisu parce que dafa am lu ñu la xañ du am, yëngatu ngir parce que dafa am bunt bu ñu la tëjal bu ñu la waroon ubbil du am. Yëngatu boo gis rekk ci pénc am na lu ko waral. Benn ku tayal di tooñ, créer situation comme ni muy xewee ci yu bari, walla yemale gu yemamaay gu matul goo xam ne gi dana am ñu yëg ne am na tooñeel gu yàgg gu tegu ci seen kaw, goo xam ne gi tooñeel googu war nañ ko dindi.
Bu fekkee ne amul jumtuwaayu maandute bu ko mun a dindi, amul buntu waxtaan yu ko mun a faj, léeg-léeg mun nañu jëfandikoo kàttan gu teguwul ci yoon, goo xam ne gi mun na jur yëngatu gu metti ci pénc yi. Mën na nekk ci wàllu politique, mën na nekk ci wàllu social, mën na nekk ci wàllu économie, mën na nekk domaine yooyu yépp. Léeg-léeg sax mu nekk ci wàllu diine, mais mun na nekk ci domaine yooyu yépp. Benn bu ci ne am na loo xam ni njàmbat lu yàgg la, goo xam ni li ko saxal mooy maandute, yemale, kenn ku ne yëg ni bokk nga, kenn ku ne yëg ni jox nañ la sa àq bu manqué. Loolu dana wàññi loolu. Moo tax yonent yi nga xam ne naka jekk ñoom la Yàlla teg ñu war a régler àdduna. Àdduna ku ko régler, li may wax ni nañ ko téye, te réglé wuloo ko ci kilifteefu diine, li la tabb diine tabbu la ci doxalin woowu mënul régler problème mu justice sociale bu yàgg, mënul régler yemale gu yàgg, mënul régler kenn ku ci ne yëg ne sa ruux système bi moo ngi ciy liggéey. Parce que dañuy wax ne pénc moo gis ay nit la, defarug nit gi nu mu gën a jage, pénc moomu di gën a jag. Mais bu fekkee ne ay tëralin la ak luwaay yi xeli doomu aadama di tëral, loolu mooy la Rub Ibnu Amir doon tuddee jawril adyaan. Jiinaa li nuxrija al ibad min ibadati al ibad ila ibadati rabbil ibad wa min jawril adyaan ila adlil islam. Loolu yaa ngi koy dégg ne tëralin yi nga xam ne ci bànneexu doomu aadama la jóge ak gis-gisu addunaam bu xat, tëralin yooyu dafay créer ñoo xam ne ñi dañuy am ay xejj ci dara, ay privilège bu nu ko waxee ci làmmiñu tubaab. Loolu lu mu gën a bari ci pénc, gën a bari ci société, muy andi yàqu-yàqu. Moo tax dal googu yitte bi mu am tax na maam sunu Ibrahima alayhi salaam bi muy ñaan ñaari yëf yi nga xam ne benn bu ci ne dafa am njariñ, dafa mënul ñàkk ci nit, mooy mu am jàppandalu dundul, mooy wërsëg, mooy mu am tawxiid. Benn bu ci ne daf ko lëkkale ak ñaan dal ak jàmm, mais mu jiital dal gi ak jàmm ji. Rabbi ij'al hada baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum, ba aaya bi, man amana minhum billahi, ba aaya bi jeex. Beneen bi, rabbi ij'al hada albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam. Gis nga bi muy wax ci amnu, bi muy wax ci dal, lëkkale ko ak wërsëg, lëkkale ko ak tawxiid. Dafa ñaan dal ba pare ñaan wërsëg, ñaan dal ba pare ñaan dal ba pare door a ñaan tawxiid, mooy mucc ci bokkaale. Parce que ñaar yooyu benn bu ci ne bu dal amul, loolu pour yegg ca du yomb. Bu nu nekkul ci bun gafuur fa aradu, fa arsalna alayhim saylal arimi, ba aaya bi jeex. Sabab bu fekkoon ne suñu langaasu tey la, Dañuy wax ne dañu liggéey ba am abondance économique, c'est-à-dire koom boo xam ne bii lu waay laal rek am loo dunde. Xam nga fii dañu lay wax croissance bi, chiffres yi ni mu toll. Li am koom ci àdduna, mbokk yi, bu fekkoon ne nekkoon na ci loxo yoo xam ne yii dafa déggal boroomam, bon kenn ku ci ne am nga lu faj sa soxla ba ngay dimbalee. Ndax bu yàggul rek bi crise bi amee ci tugal, réew yu mag yi rek bi ñu dajalee ci liquidité, dajale nañu lu mat 1000 milliards de dollars. Loolu bokkul ak li tëdd ci banque yi. Nga xam ne bu ñuy wax lim bi nan la toll, du ñu am chiffre yu ñu ko waxe. Ay trillion la ñu lay wax, c'est-à-dire li nekk ci àdduna ci koom may na àdduna kenn ku ne nekk milliardaire di dem ak a ñëw. Waaye loolu bu amee te am ñu baree bari ñoo xam ne ñu loolu gisuñu ci seen bopp, mais loolu am na lu ko waral. Mooy innal insana la zalumun kafaar ja ca suratu Ibrahim bi nga xam ni nit moo jël àqu mbokkam wala nit moo na sax ba jëlul li mu moom ci xéewal yi ko boroomam defal. Donc dal googu nga xam ne moom la ñu lëkkaleeg koom, boroom bi moom lay wax: wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'umillahi fa adaqaha Allahu libaasa aljuu'i wal xawf bima kaanu yasnaun. Dañuy wax ni situation bi xew ci àdduna, situation wu comportement doomu aadama la ak melokaanam, ndax borom bi ñaar yi mu diggaale ak doomu aadama yépp def na ko. Mooy alhuda la diggaale ak moom, mooy wan ko fi mu war a dem ak li mu ko sant, mooy wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi jami'an minhu, mooy mu tàggatal ko lépp loo xam ne lii bind na ko mu nekk ci biiram, te mu sant ko rek, huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Loolu nag pour mu mën a am, nit kooku dafa am fu nu koy jaaral. Dal googu dafa am yu tax léegi xelu ñu bari dalatuñ ci. Am na yu koy menacé bu fekkee ne kàddu gu baax na noonu. Mooy bi ci jëkk ci menacé dalu société yi, dalu suñu réew bu la neexee, mooy noo ngi ci àdduna boo xam ni dafa jëm ci di gën a jëfandikoo doole, di gën a soxor, di bari xadar. Loolu àdduna bi yépp dafa mel ni yoon boobu la ñu jëm, wala ñu ci gën a bari dañuy jëfandikoo xadar. Dafa am ñoo xam ne dañu ko tànn léegi muy seen yoonu doxalin. Bu jàmm amee sax, dinañu créer situation boo xam ne bi dañuy dengi dengiloo nit ñi ci seen jàmm jooju. Léeg-léeg dara du xew, mais ay nit créer situation boo xam ni ku leen topp ni nit ñi tojonte bopp, fekk dara xewul, parce que loolu aw yoon la wu aw nit tàmm, wu aw nit tànn ngir dox si, ndax ci loolu li ñu bëgg ci lañ koy amee. Ñii raas déem bëgguñu daluk àdduna am, bëgguñu dalu réew yi am, te am nañu jumtuwaayu di ko def. Tànneef la boo xam ne bi ñoo ko defal seen bopp. Loolu benn la ci yi nga xam ni day menacer sunu doxalin. Ñaareel bi mooy parparloo ci péete boo xam ne bi léeg-léeg day jéggi dayoo ba ki nga bokkulul gis-gis Li ngay bëgg rek mooy mu jóge fi. Doo gis ci moom lu baax, doo dégg ci moom lu baax. Safaanam rek ngay wër di ko feeñal. Nga xam ni man daa ila asabiyatin fa laysa minna. Yonent bi moo waxoon ni képp koo xam ni sa liggéey mooy fexe nit ñi kenn ku ci ne doo xajoo sa moroom ci parparloo ci waaso, ci parparloo ci diine, ci parparloo ci tariixa, ci parparloo ci kuréel boo xam ne bi xel lalu ko. Saadatul mufattish, tafadal. Xam-xam lalu ko, yar bu ñu mottali aussi lalu ko. Yooyu itam ci yiy menacé di ruur, di yëngal jàmm ji nga xam ni wala dal gi nga xam ni amandi nanu ko. Ni nu fexee aussi ba àdduna bi ñépp di waxandoo. Bu jëkkoon àdduna kilifa yi ñooy wax ak boroom xam-xam yi ak ñi am cër. Mais léegi àdduna bu mujje bi ñu ubbi nii, ñéppay waxandoo. Kenn ku ci ne mën nga toog yor sa portable bu ndaw, wax ak àdduna, tëju sa néeg wala nekk ci sa keppaar, enregistré li ngay enregistré, tasaare ko. Nga xam ne ñiy wax doo leen xam, doo xam ban statut lan moo leen may ñuy wax ak nit ñi, parce que kenn ku ci ne dafa am sa sañ-sañ fu mu yem. Am na ku mën a wax ak waa këram, mais kàddoom ci këram rek la yem, parce que responsabilité am génnewul buntu këram. Am na ku mën a waxu quartier, am na ku mën a waxu dëkk, am na ku mën a wax àdduna, parce que sañ-sañam, kilifteefam yegg na foofu. Donc fu kilifteefam yegg rek, kàddoom mun na fa yegg. Waaye léegi noo ngi ci jamono boo xam ne bi ñi warul wax sax ñoo yor jumtuwaay yi di wax. Bu fekkoon ne dañu yem sax ci yoru jumtuwaay di wax, di wax loo am njariñ sax, xëy na mu tane. Mais lu ci gën a bari, wax ji lii ci réer la tegu, lii ci ñàkk yar la tegu. Ku ñu yarul bu waxee wax musiba, ku xamul bu waxee wax musiba. Te ñooñu ñoom la ñuy déglu. Gis naa benn waay boo xam ne bii léegi dafa am dayoo, amul dayoo sax, mais de toute façon nit ñaa ngi koy topp, ñu jox ko audience. Lu ko ko jox gën a ñaaw nit ñi làmmeñ rek. Koo xam ne kii loo wax rek làmmeñ wu ñaaw la. Nga koy jox koo digaale rek, koo digaalelul, ku sa yoon nekk ci moom ak ku sa yoon nekkul ci moom. Mais ñooñu fexe nañu ba ñu jox leen lu tax ñu leen di déglu, parce que jumtuwaayu jamono bi andi na loolu. Alors loolu aussi bokk na ci liy yëngal dal gi ak jàmm ji. Bokk na ci liy yëngal dal gi ak jàmm ji aussi, xëcc ko politique bu àndul ak sago. Nga xam ne ki koy def day jëfandikoo lu ne ngir am tonoom ci wàllu politique. Donc seexluwul féewale ngir am li mu bëgg ci wàllu politique. Seexluwul aussi boole ngir gën a Moom boppam nga xam ne yooyu Yàlla ngi ñuy dimbali.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yu tedd yi ci barab bu sell bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu aq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Di jiital ci ziyaare bi nag suñu kilifa yi teew, di Sëriñ Ahmad al Badawi Ibnu Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh Saleh, Cheikh Abdul Qadir Ibnu Cheikh Saleh, ak imaam yi fi nekk, Sëriñ Habib. Di nuyu bu baax a baax suñu xarit al ustaaz Mokhtar Kebe ak kilifa yi fi teew yépp. Mu bëggee lim docteur Abdul Ahad Sané, Sëriñ Abo Kebe ak wëllër yi fi nekk yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Kàddu gi ñuy yëkkati nag ci turu daairatu Rawdu Rayaahiin mi nga xam ne Sëriñ Ahmad al Badawi moo ko jiite, mooy jëwriñ ji, mu ñëwal boppam ànd ak délégation bu yaatu boo xam ne mën nañ ne sax fii jamono ju toll la, waaye mën nga ne mbooleem ku bokk ci Rawdu Rayaahiin amoon nga yéene teew fi. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, Sëriñ Maam Balla Mbàkke Muxtaar, Sëriñ Cerno Lo, Sëriñ Abu Buso Talha, Sëriñ Moor Ndoom nga xam ne moom ma nga jógee Dakar xisiisan rek ngir jotaay bi, Sëriñ Imam Xasan Diouf, Sëriñ Moxtaar Seck, Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, Sëriñ Basiiru Jatara, Sëriñ Madiama Ñang ak Sëriñ Mor Bousso ak man mi yor kàddu gi. Ñoo ñëpp nekk yor ay cër ci Rawdu Rayaahiin. Kàddu yi nag kàddu yi sant la ci cër bi nga xam ne jagleel nañ ko Rawdu Rayaahiin ci jotaay bu màgg bu am solo bii. Mu mel ne suñu teewaay fi, teewaayu Sëriñ Ahma am na lu bari bare bari lu ko yellal, ndax barab bi ku ne xam ne xadratu Cheikh Saalihu la. Te ku ne xam ne diggante Rawdu Rayaahiin ak Sëriñ Saalihu, ndax bu ñuy wax tey Rawdu Rayaahiin, Sëriñ Saalihu moo tax. Sëriñ Saalihu moo doon koo xam ne moo jox ndigal Rawdu Rayaahiin ci yëngutu yi muy def. Loolu ñëpp seede nañ ko ba noppi, jàppale ko ci, ñaanal ko ci, wëlbatiku jox ko tur wii di Rawdu Rayaahiin. Nga xam ne ba muy joxe tur wa dafa nettali fa nga xam ne tur wa fa la cosaanoo, nga xam ne tur la woo xam ne sëriñ bi moo ko tudde woon daara joo xam ne dafa naaloon li ñuy wax formation des formateurs, ñu war a yare, war a jàngale lañ fa doon waajal. Nga xam ne moo taxoon mu ne ku yëngatu ci xam-xam rek lay jox tur woowu. Kon Sëriñ Saalixu ak Rawdu Rayaahiin mooy léppam. Ba kàddoom yu barkeel yooyee moo tax képp ku fi toogal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dëgëral nga kàddu yooyee, ànd ak Rawdu Rayaahiin ci liggéey bi, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ma nga xam ne ñëpp gis nañ ni mu jàppe Rawdu Rayaahiin ak ni mu ko fi mu ko féetale. Loolu nag bu amee, kon lépp loo xam ne laal na ci kër Cheikh Saalihu, loolu Rawdu Rayaahiin war na caa am na fa cër, rawatina muy loo xam ne dafa jëm ci xam-xam, te ku ne xam ne Rawdu Rayaahiin loolu moo ko tax a jóg. Lii ngeen di def mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg, dafa mel ne moom ngeen ci nekkal. Kon bu ngeen ko ci wooyee, cëral ko ci loolu, da koy yokk ak cant, ndax bu ko doon dégg rek dana ci bég. Waaye nii ngeen ko dafa doxale ak rafet gi mu rafet ak tegu gi mu tegu ci yoon ak ni ngeen ko ubbee, ba nga xam ne li ciy firnde ji mooy Cheikh Mokhtar mi ñëw fi def waxtaan wu am solo wii nga xam ne mën na ne lii lépp day fay dëgëral liggéey bi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin di liggéey. Loolu doon loo xam ne war naa tax kon ñu teew fi ak mbégte. Waaye beneen mbir it bu war a tax ñu teew fi ak mbégte mooy njabootu Cheikh Saalihu, taxawaay bi ñu am ci biir Rawdu Rayaahiin. Jàpp naa ne Sëriñ Abou Kébé mi ngi ni toog, Sëriñ Xalil, Sëriñ Mamor, Bu ma ko limee day yaatu, waaye ñooñu ku ne xam na ne ba Rawdu Rayaahin juddoo ba nëga ni lépp loo xam ne Rawdu Rayaahin ma nga koy yëngutu, kenn jiituwu leen ca. Bu dee ci ay conférence la, bu dee ci bind ay téere la, bu dee ci ay émission télévision yu ñuy def la, cawarte gi ñu ciy àndal, ndax xam na ne seen liggéey, liggéey bi seen liggéeyub maam la, liggéey bi liggéeyub Cheikh Saalihu la. Moo tax wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne ñoom na ña nga ca, buñ ca wooyee Rawdu Rayaahin, Rawdu Rayaahin dafa war a jiitu. Kon yooyu ay yilla la rek yoo xam ne war naa tax Rawdu Rayaahin am taxawaay. Sëñ Ahmad nag wax moom mbir xam nañ ne tey jii ci ay xat-xat la nekkoon, ndax am na ay xew-xew yu xew yoo xam ne ci la jóge, waaye dafay dana munta ñàkk a ñëw jiite délégation bi, ndax barab bi cër yi mu fi am ak cër yi fi Rawdu Rayaahin am, moom mooy ñëwal boppam ak digganteem ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne ñoo bokk tool bi, ñoo bokk liggéey bi. Loolu moom li nga xam ne am na ci yéene, ma xam ko ci kàddu yi sax mënu koo jotal, te xam nañ ne waxtu wi xat na, moo tax ñuy tënk foofu kàddu yi rek, di sant, di gërëm, di rafetlu waxtaan wi ak ni nga xam ne Sëriñ Muxtaar noonu la ko indee, muy waxtaan wu ama am solo woo xam ne jàpp naa ne wu mat a bàyyi xel la. Benn benn rek boo xam ne da koo wax mu yitteel, maanaam mu yitteel ma ci, te muy li mu wax ne maanaam jàmm la koy lal mooy ak maandu. Loolu dafa doon lu ama am solo, ndax xam nañ ne ay yu baree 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 bari ci maanaam violence verbale moo koy jur. Ca sax loolu suñ boroom ba muy wax ne laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawli, dafa wax ne illa man zulima. Dafa mel ne kon tooñ mooy jur yenn violence verbale, violence verbale mooy jur yeneen violence yëpp. Kon nag jàmm jooju nga xam ne maandute googu nga xam ne wax na ko, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ci loolu nag moo fi bàyyi sëriñ si. Sëriñ si it am na loo xam ne lu ama am solo la, luy tax jàmm am, tudd nga ko ci sa waxtaan, te mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa dafa mos a wax ku mu doon jàmmanteel ne ko mbaa jàmm am na fa, mu ne ko waaw, mu ne ko mbaa ña ngi fay jaamu Yàlla, mu ne tekk, mu ne ko fuñ dul jaamu Yàlla bu fa jàmm jiitoo yi du fa mujj. Kon nag sëriñ si seen rôle bi jiitu ci jàmm am ci réew mi, kaddu yi am na ci, waaye nag jaamu yooyu, jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla nit ñi, di leen teg ci yoon, di leen jàngaloo alquran, di leen defar seeni xol, loolu mooy li jiitu ci liy dëgëral jàmm ci am réew. Ca loolu junj ko ci sa waxtaan, ñuy waxtuwee xat, waaye yéene ji ëpp na loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Te itam bu ngeen gisee waa commission bi tànn Rawdu Rayaahin, comme ni nga ko waxee, li leen lëkkale ak Cheikh Saliou Mbacké day lu rëy, ndax koo xam ne suñ borom da ko jox tarbiya, Sëñ Tuubaa da ko rafaatale tarbiya muy ab mission, mu jël ab cër jox leen ko. Yéen itam wax dëgg Yàlla, ku xam di gëstu xam ne daairatu Rawdu Rayaahin yóbbu na xam-xam ci tarixatul muridiya fu kawe kawe kawe, maanaam jàppandil na gëstu bi ci anam yu baree baree bare, ndax fi mu ne loo bëgg xam ci sëriñ bi rek fekk na ngeen gëstu ko ba teg ko, nga xam ne da ngay ñëw rek mën caa jëfandiku nu mu la neexe, moo xam ñiy jàng la wala ñiy gëstu, ba ñiy def ay thèse, ay doctorat sax mën nañoo sukkandiku ci yéen ba jàllale lu baree bari. Jëlale naa nag li ngeen def ci ndaje yi am lu mel ni màggal Tuubaa, mahadaraat yi ak kilifa diine yi ngeen di dajale. Wax dëgg Yàlla loolu liggéey la boo xam ni mëntoon a ñàkk ci yoon wi. Moo taxoon Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu lépp lu mu dégg wala lu mu ñaan rek suñ borom da cee def barke, rawatina nag ña ne ca biir di ay borom yi xam-xam, di ñoo xam ni ay kilifa lañ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi, di leen ñaanal suñ borom defal leen kattan ba li ngeen yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp ngeen matal ko ci baaxu Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf. Sëriñ Abdul Ahad Sané, ñu ngi lay taaxeerlu yow itam, bëgg nga yëkkati ci kàddu, ndax say kàddu yaakaar naa dana am solo lool.
Ala kulli xaal, waxtaan wi ku ko dégg doo ca doyal, ndax tënk na ba niqaat asaasiya yi, point fondamental yi ci waxtaan wi, ci thème bi. Waaye mu am lu ci am solo lool loo xam ni junj na ko, mooy kilifay diine yi li tax ñu mën a jeexital lool ci mën a jeexital ci saxal jàmm fu ñu mën a ne, mooy ndax ñoom seenu taasir day doon taasir ruux yi, ca xol yi la ñuy liggéeyal. Te lislaam it, comme ni ñu ko xamee, yonent bi boo gisee mu amoon taasir ba mu amoon, Def na 10 at yoo xam ni ci xol yi rek la doon liggéey. Amul julli, amul woor, amul dara, ci xol yi rek la doon liggéey ba xol yi nangu, ñëpp nangul ko. Léegi ndigal yi doog a ñëw benn par benn te ñëwandoowul. Kon jeexital ci xol amul sikki sàkka ni moo gën a mën a jeexital ci lu mu mën a doon, ci ndigal lu mu mën a doon. Bu ñu doon joxe misaal rek fii ci sunum réew Sénégal, gox yi nga xam ni azaama diiniya dañ fa am taasir lool, ñoo ëpp jàmm, ëpp istiqraar gox ya nga xam ni amuñu fa taasir lool. Lool rek doy na sëkk. Waaw, ñun waa Casamance lañ. Ñun foofa ci Casamance, dëgg la, jullit ñi ñoo fa ëpp, amul sikki sàkka, waaye nag daanaka taasir gi azaimu diin yi war a am néew na lool foofa ci sunu gox boobu, ndax daanaka dëkk bu nekk ak sëriñam la foofa, loola moo fa am, dëkk bu nekk ak ab sëriñam, amut lu leen boole ci wàllu woowa, donte ay jullit lañ. Moo tax ittirabaat yi ci réew mi foofa la gën a bare, ndax ñàkk gi nga xam ni azaama diin yi ñàkk nañ ko faa am taasir ga nga xam ni am nañ ko ci gox yi nga xam ni moom lañ ko am fii ci réew mi. Dinaay wax yenn saay, maa ngi koy wax étudiants yi fële ci ginnaaw élection présidentielle yi weesu, ma ne sunu borom dafa defal Sénégal tawfiix. Tawfiix gi mooy ña nga xam ni ñooy majorité ëpp ci réew mi, ñooy ñi nga xam ni ñoom la sëriñ si gën a jeexital ci ñoom. Ña sëriñ si am taasir ci ñoom, ñoom ñooy majorité ci réew mi. Bu ñuy xool ci xeetu wolof ci misaal, mën nañu ne ñoo ëpp ci réew mi, yaa xam wolof ci deret wala wolof ci kàddu. Bu ñuy xool xeetu tukulóor ci misaal, ñoom ñëpp ay xeet lañ yoo xam ne mutadayinoon, mutadayinoon. Ba doon naa wax sax, ngeen baal ma, ne bu ab soose ëppoon, bu xeetu soose ëppoon ci réew mi, réew mi du am jàmm, ndax rëy gi ma xam ci soose ak yeneen xeet yoo xam ni bokkuma ci, mënuma caa wax, waaye xam nañu am na ci xeet yoo xam ni taasub ak rëy ga nekk ci ñoom, bu ñu fi ëppoon jàmm du fi am. Alhamdulilah, ña zaama diini yi gën a am taasir ci ñoom ñoo fi ëpp, moo tax Sénégal jàmm nekk fi booba ba tey. Kon ñu ngi sant Yàlla, sant it sunu kilifa yi nga xam ne sunuy kilifa yi diine lañu, yi nga xam ni daa iman ñu ngi téye seen masuuliya ak seen loxo, ndax nag azaimu diine dafa war a di yëg masuuliyaam. Damay wax ni kilifa diine yoonam daa ne ci lu ne, lépp rek yoonam da caa ne, lu baax yoonam a nga ca, lu bon yoonam a nga ca, ndax lu bon alal aqal mu dindi ko, mu wax ci, addu ci, dindi ko, loola kon yoonam a nga ca, lu baax it yoonam a nga ca. Kon koo xam ne sa yoon dafa nekk ci lépp nag, boo noppee, surtout zuruuf yi réew mi di romb tey, bu ñu Yàlla baaxewul woon ay kilifa yu mel ni kilifa yu zuruuf yi dajee, réew mi ba tey kon mi ngi tàkk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu dolli réew mi tawfiq, dolli ko réew jël. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tabaarkàlla, jasaakumullahu xayran. Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Waaw, kon mel ni waxtu wi dañoo xoj, ñu yëkkati ay kàddu yi cant yoo xam ni mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi, waaye war a jaar ci Sëriñ Souhaïbou Kébé. Bismillah, bu ko defee buñ noppee sëriñ bi dana def ñaan, ñu dog xewlu doog a mën a yewee ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi moo doon jottali ay kàddu cant magi dëkk bi nu mu tuddati, dëkk bi fi mu Jannatul Mahwa, magi Jannatul Mahwa ak Sëriñ Maas Sàll ci taxawaayam bu am solo bi mu taxawee ci bis bi, indi fi taraanga yu yaatu ba liy jagal bis bi, loxoom feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax. Mu waxoon nañ ko jottali ay kàddu cant ak ngërëm ci taxawaayam bu am solo, ci taxawaayam bu am solo boobu, di feddliwaat kóllëre gi bu baax a baax, di ànd ak moom liggéey bi. Kon ñi ngi yemale kàddu yi foofu, sëriñ ñaan ñu jublu ci xéewli incha allah.
Ok, kon ñëpp bàyyi xel sëriñ bi mu def ñaan ba beneen jataay incha allahu tabaraka, incha allah.
ودادي وشكري في اغترابي وما فلي لمغن قضى لي حاجة في أرض بافلي. ودادي وشكري في اغترابي ومحفلي لمغن قضاء الحاجة في أرض بغلي. إله له بر وبحر ومشرق كذا مغرب من لم يوحده يعزلي. ذكرت كريما أرتجي أن يجود لي بما فاق ظني في مسيري ومنزلي. ذكرت كريما أرتجي أن يجود لي بما فاق ظني في مسيري ومنزلي. كفاني أذى فضلا ولي قاد منيتي وأرجو فلاحي بالكتاب المنزل. رجوت فراقي سرمدا جملة الرداء